Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Abonné leen fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Ñu ngi jooy rangoñ feeragu.
Nelaw nag dafa may xaaj, moo tax nga dégg mu ne la ci asbaab yi la bokk. Ba delloo ci borom asmaa yi dalaa wax ne nelaw ñeent la. Nelaw bu guddee te diis day yàq njàpp, mooy bu njëkk bi, bu guddee te diis. Nelaw bu gàttee te diis day yàq njàpp. Nelaw bu guddee te oyof bëgg nañ nga dem jàpp jaat, sopp nañ nga jàppaat. Nelaw bu gàttee te oyof yàqul njàpp. Kon ñeent yaa ngi noonu. Nelaw yi diis ak yu diisul ni ñu koy xamee, nelaw yi diis mooy fi nga tëdd ci néeg bi, ku fa dugg doo yëg, ku génn doo yëg, donte 5 minutes la. Nelaw yi diis nag da yàq njàpp. Kon nelaw yi diis ni ñu koy xamee mooy fi nga nekk, ku fa dugg ku fa génn doo ko yëg, noonu la ñu xamee nelaw yi diis. Kon bu guddee te diis sa njàpp yàqu na, bu gàttee te diis sa njàpp yàqu na, bu guddee te oyof sopp nañ nga jàppaat, bu gàttee te oyof yàqul njàpp. Kon nelaw ngi noonu ay xaajam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki soppe yi, na ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay ca na mu gën a waree. Kon mbokk yi, noo ngi leen di dalal fii ci seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV, di seen bi fi nekkal soppe yi. Kon tey ñu ngi leen indil seen darsu al ahdariyu, ngeen ci ànd ak oustaz Ali Cissé. Tey nag noo ngi sunu partie numéro 12, muy xaaju 12. Kon mbokk yi, ñu teewlu ko bu baax a baax, xam ne oustaz mi ngi ñëw ak ñun tey ci li nga xam ne mooy yàq njàpp ak yi nga xam ni mat nay leeral ci biir, mu doon ay leeral yu am solo, jar lu mu doon loo xam ni jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon oustaz ñu ngi koy teewlu bu baax. Kon mbokk yi, ñu teewlu waxtaan wi, di jaajëfal ñi nga xam ne abonné nañ ba noppi, ñi nga xam ne abonné guñu rek ñu ngi leen xaar ñu abonné, bu noppee yaatal liggéey bi. Di wax nag bu ñu seetaanee vidéo ba ba noppi, nañuy bës j'aime, di commenter, di partager vidéo yi ak lien yi yëpp rek. Loolu yëpp bokk na ci li nga xam ni mooy màggal chaîne bi. Kon bu ko defee mbokk yi, ñu teewlu waxtaan wi. Kon oustaz, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin, summa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi topp seen site Soppe Yaay Zeynab Fall TV,
mooy seen bi fi nekkal soppe yi.
Seen mbokkam daara Alioune Cissé moo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di fas yéene del siwaat ak yéen ci liggéey bi nga xam ne baaxoo na di ko ànd ak yéen, mooy doon jéem a toppanteeg yéen téere bi ñu tuddee Al Axdariyu fi l ibadat ala mazhabi imam Malik radiallahu anhu. Ba Yàlla atte war na jot nañ ci jël ak yéen 10 dars ak benn. Tey suñu fukkeelu dars ak ñaar moom leen fas yéene ànd ak yéen. Biñ fiy mujj nag, borom téere bi mi ngi doon jàngal lu aju ci wàllu njàpp, lan ñoo cee farata, lan ñoo cee sunna, la mooy ci luñ sopp, ku jàpp fàtte ko nuñ ko war a defaree. Yooyu lañ doon jàngal, mu mel ni pare na ci loolu. Lim ñu bëgg a jàngal nag, njàpp moom nag lan moo koy yàq, lan moo koy toj. Tey boo ma toppee borom téere bi la ñu bëgg a jàngal mooy faslu nawaqidul wudu. Mu ne faslun li ab tàqale la. Mu ne nawaqidul wudu yi yàq njàpp. Mu ne ahdaasun tojle, wa asbaabun ak yi sabab tojle. Mu ne yàq njàpp daal ñaar la, yi nga xam ne boo ko defee si njàpp yàqu na, yii nag ay cause la yu ko war a mën a waral. Yooyu mooy yéen a gën nag dan la ko leeral. Mu ne fal ahdaasu toj yi nga xam ne boo ko defee rek sa njàpp yàqu na, mooy albawlu, mooy tuur ndox, loolu moom day yàq njàpp. Wal xaa'itu ak dem cabinet, waaye naka noonu war riixu ak ngelawal, waaye naka noonu wal masyu ak masyu, wal wadiyu ak wadiyu. Yii ñooy yi nga xam ne moom ñooy ahdaas yi, boo ko defee rek sa njàpp yàqu na moom. Bi ci njëkk nee na mooy tuur ndox ak dem cabinet ak ngelawal. Mu ne ak masyu. Masyu ndox la moo xam ne dafay génn ci góor, mais ci plaisir bu ndaw ci lay génne, di seetaan lu bon wala di xool lu bon ak yu ni mel, yooyu ci lay génne. Li ci war mooy dem raxas sa kanam.
Ak wadi yu, wadi yu tamit léeg-léeg góor bu tuuree ndox ba ca mujj ga ca la koy dikkal, rawat na boo xasee ba commencé âgé, ci lay dikkal, nga xam ne moom tamit li war ci tuur ndox moo koy war. Nga xam ne moo tax góor dañuy bëgg bu tuuree ndox bëgguñ mu gaaw rek jug dem. Bu dee kii ba yaatu na, mën na faa dox ay pas ngir la war a génn yëpp génn. Ndax Yàlla yónni suñu mi ngi wax ne mos na romb ñaari xabru, dagg ñaari bant yu tool samp sa. Bam laajee, ba saxaabee laajee, mu ne ñii de Yàlla leen mbugal, effectivement leen sampal li amaana Yàlla dana oyofal seen mbugal. Biñ ko laajee ñaar ñi lu doon def, bokk na ci kenn ki yitteel rek mooy nee na bu tuuraan ndox daawut ferlo, day tuur ndox rek dem yoonam. Waaw, te mu ngi wax ci waxam ne li ëpp li ñuy mbugal ci xeetam ci biir bàmmeel ci tuur ndox lay bàyyeekoo. Kon wadi yu mi ngi noonu, ci mujjug tuur ndox lay génn. Ko rawat na ne boo xasee ba jëm yéen ak 40 ans jëm kaw moom, dañuy wax ne mënatoo am force tuur ndox rek mu arrêté léegi moom doo ko man. Terewul nag gone da koy gis, waaye fu xaw jëm mag nag fi lañuy wax ne fi la lay gën a sonnale. Kon mi ngi noonu, ahdaas yaa ngi noonu. Léegi nag mu ñëwale ci asbaab yi. Mu ne wal asbaabu, sabab yi, an nawmu mooy nelaw saqiil yu diis. Nelaw nag dafa am ay xaaj, moo tax nga dégg mu ne la ci asbaab yi la bokk. Ba delloo ci borom asmaa yi dalaa wax ne nelaw ñeent la. Nelaw bu guddee te diis day yàq njàpp, mooy bu njëkk bi. Bu guddee te diis. Nelaw bu gàttee te diis day yàq njàpp. Nelaw bu guddee te oyof, bëgg nañ nga dem jàpp jiwaat, sopp nañ nga jàppaat. Nelaw bu gàttee te oyof yàqul njàpp. Kon ñeent yaa ngi noonu. Nelaw yi diis ak yu diisul ni ñu koy xamee, nelaw yi diis mooy fi nga tëdd ci néeg bi, ku fa dugg doo yëg, ku génn doo yëg, donte 5 minutes la. Nelaw yi diis nag da yàq njàpp. Kon nelaw yi diis ni ñu koy xamee mooy fi nga nekk, ku fa dugg ku fa génn doo ko yëg, noonu la ñu xamee nelaw yi diis. Kon bu guddee te diis sa njàpp yàqu na, bu gàttee te diis sa njàpp yàqu na, bu guddee te oyof sopp nañ nga jàppaat, bu gàttee te oyof yàqul njàpp. Kon nelaw ngi noonu ay xaajam. Waaye bokk na ci sabab yàq njàpp wal ixmaawu xëm. Nit ki bu jàppee pare xëm, njàpp la yàqu na. Waaye nekk noonu wa sukri ak màndi, moo xam ci lu dagan la, moo xam ci lu xaraam la, bu mu ci mën a doon sa njàpp yàqu na. Ndax yii yëpp borom àndut ak xelam, moo tax dootu mën a contrôler boppam. Waaye naka noonu wal junuuni ak saddum jinne, muy daanu crise, day yàq njàpp. Waaye wal xublatu ak fóon, nit jàpp ba pare fóon soxnaam, njàpp la yàqu na. Walam sul mar'ati ak laal jigéen, maam jon ca ñaari yaram yi jonjoo laalante. In qasada lazata, boo ci jubloo ba neex, aw wajadaha, wala nga am ko ci sa jubloo ko, sa njàpp yàqu na. Moom tamit borom asmaa yi tamit leeral na ko, indi na ko ci ñeenti xaaj. Bu dee ndaw si seen ñaari yaram yi laalante gi muy laalante, yow da nga cee jublu bànneex, boo ko ci amee yàqu na, boo ko ci amut yàqu na. Ñaara ngi noonu. Yow yaa gis ndaw si mu taxaw nga ne xaaral ma dem wéeru ci kawam ngir am plaisir. Benn, boo demee boo ko amee yàqu na, boo ko amut yàqu na. Ndaw si boo yow moo la fekk nga taxaw rek mu ñëw wéeru si kaw ba nga am ci bànneex, yàqu na, noonu te boobu jubluwoo ko ci, waaye am nga ko ci, yàqu na. Bi yàqun njàpp mooy laalante ngeen laalante, jubluwoo ko ci waaye amoo ko ci, boobu moo yàqun njàpp. Kon jonjoo yaram ngi noonu tamit ay xaajam. Waaye bokk na ci yàqi njàpp wa masu zakari ak laal sakara bi baatinil kaffi ci biir tenq, aw bi baatinil asaabi wala ci biiri baaraam. Maanaam góor jàpp ba pare, liy xonq ci loxo bi, maanaam fi muy tibbee lu xonq loolu bu laalaatee awraam, loolu dafay yàq njàpp, loolu dafay yàq njàppam. Moo tax ndeysaan ñi ngi dégg benn waaye ci jamono yee mu ne nit bu sangoo farata pare njàpp lool, nee na li daggee ci jimbax bi ba ci uum yi, bu ci laalee loxoom njàppam day yàqu. Ndax di muy dégg ni nag góor jimbax bi ba ci uum yi mooy awraam rek, moom mu ñëw bëgg ci xaabaabal wax loo xam ne bindu ko ci benn téere. Kon daal li xonq ci biir loxoom yi bu ci laalee awraam, loolu mooy yàq njàpp, loolu rek mooy yàq njàpp. Waaye du jaaga nag pooj yi yooyu la, du jaaga nag pooj yi la, pooj yi bokku ci. Kon mi ngi noonu, aw bi baatinil asaabi wala liy xonq ci baaraam yi daal foo ko ci laal rek, njàpp la yàqu na. Mu ne wa man sàkka, képp ki sikki sàkka fil xadasi ci toj la naa wala toj la ma, wajaba alayhi wudu, na dem jàpp jiwaat. Kii sikki sàkk na xam jàppale toj na wala tojut, ne dama nga jàpp jiwaat rek. Ñu naka ba faw? Mu ne illa an yakuna, ndara bu da nga nekk mu waswisan, koo xam ne dafa am feebaru sikki sàkka, fala shay'a alayhi, dara war. Ki nga xam ne feebaru sikki sàkka la am, kooku nag boobaa moom dañ naan ko bàyyi lu mu dem. Loolu nag ni ñu xamee feebar bi mooy koo xam ne maam journée bi loolu mënu koo ñàkk dal. Waaw, koo xam ne moom journée bi loolu mënu koo ñàkk dal, chaque jour mu dal ko, nga xam ne yegg na foofu ci chaque jour bu jàppee mu ne est-ce que jàpp naa, bu defee mu ne est-ce que defuma, ko dañuy jàpp ne la feebar la ci moom nag. Boobaa moom dañ naan ko jàppal li kii rek te dem. Waaw, boobaa nag ko moom du sàmmanteeg loolu, ndax bokk ci yi nga xam ne seytaane moo koy def loo nit ki, loo def mu la defoo ko, defoo ko nii de, wala toj naa kiiwut ngir tayal loola, ndax lu mu la wax defoo ko nga defaat bu yàggee mën ngaa tayal. Loolu bokk na ci li seytaane def te Nekk Yàlla leen ci mi ngi wax ne feebar boobu benn saafara la am, benn médicament la am, mooy jëlale. Bu la waxee defoo, ne ko def naa. Kon mi ngi noonu. Kon mu ne wa yajibu, day war, alayhi, ci moom, xaslu zakarihi, mu raxas sakaram moom waa ji, kullihi, yëpp, minal masi, ci masi. Ne loolu ñu tuddee masi, tuddaloon naa la ko, mooy ndox moom nga xam ne plaisir bu ndaw moo koy génne, lu mel ni seetaan lu bon ak yi ni mel moo koy génne. Ne li ci war mooy nga raxas sa awra yëpp. Mu ne wala yaxsulu, doo raxas nag, al unsayayni, ñaari way yoore yi, maa awra góor li muy ànd ak. Nee na boobaa loolu nag doo ko raxas, moom jëmmi awra bi rek ngay raxas, ku lépp moo ci war, raxas lépp rek moo ci war, waaye nag la muy àndaale nag loolu noonu kenn du ko raxas. Muy lay leer la mooy masi. Mu ne wal masi, masi huwa moom maa un xaarij, ndox li muy génn, inda sahwati suxra, ci bànneex bu ndaw. Ne masi moom mu lay wax ne na ndox li muy génn ci góor ci bànneex bu ndaw, bi tafakkurin, ci li mel ni toog di xalaat lu jëm ci wàllu sëy ci lay génne, aw nazarin, wala di xool lu xaram, aw xayrihi, wala xeet yu mel noonu daal, ci bànneex yu ndaw yooyu daal ci lay masi di génne. Li ci war nag nee naa la mooy nga dem raxas sa kanam rek dem sa yoon, waaye kenn du ko sangul farata moom masi. Kon xam naa kon ñu ngi doy lool. Li ci leer Yàlla la, li ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaxa la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay jooy rongoñ feeragul.